Senelec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ñoo leen di may seen revue de presse.
Dal leen ak jàmm. Démb ca pencum ndaw réew moo xumboon na te dagan. Ubbil journal bi di Réew Mi Quotidien. Ousmane Sonko di élimaani jëwriñ ba mu doon jàkkaarloog député yi, laaj tontu doxoon seen diggante. Am na ay xibaar yu am solo yu nga xamante nag siiwal na ko. Waaye nag ginnaaw bi nga xamante ni Thierno Alassane Sall ak Abdou Karim Sall ñoom nag yëkkati woon na ne ay kàddu daal di koy ŋàññi ba noppi nag am ay laaj yu nga xamante ni nag laaj nañ ko ko. Ousmane Sonko ba mu leen di tontu moom nag teg na leen seeni place ba noppi nag wax Abdou Karim Sall ni ko yéen ñëpp a war a wax ba mu des yéen, ndaxte réew mi fi mu toll rek yéen a moo tax nag yéen a waroon a mujjee wax di njëkk a noppi. Moom Ousmane Sonko di élimaanu jëwriñ ñi xam le na itamit ne fan yi di ñëw danañ boole yenn agence yi bi amul njëriñ ñu daal leen di supprimer. Aïssata Tall Sall di député nekkoon tamit jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon, moom démb kenn gisu ko ci pencum ndaw réew ma. Vox Populi ne Ousmane Sonko démb nag ca pencum ndaw réew ma dafa gën a daaj pont bi, annoncé ni mesure yi ba noppi nag woo askan wi ñu daal di gën a takku taxaw. Moom Ousmane Sonko nee na nag dëkk bu catastrophique lañ fi fekk, maanaam réew mi amul benn koppar, ñi fi nekkoon lépp lañu luubal. Walf Quotidien ne Ousmane Sonko démb ca pencum ndaw réew ma Sonko cash. Ousmane Sonko nag ci bi yéenekaay bi di xam le ni ñoom nekk ñu fi pour dëgëral war a di fuural wala di def naka sudul noonu. Moom wax na ci wàllu syndicat yi seen jafe-jafe. Nee na jamono jii ñuy wax ak yéen dërëm nekk fi, moo tax nag mënuñu joxe li nga xamante ni yoruñu ko seeni gafa. Moom Ousmane Sonko tontu na Thierno Alassane Sall moom mi nga xamante ni nag dafa ni Ousmane Sonko moo waxoon ni fonds politique yi dafa araam. Ousmane Sonko nee na xaraam mosuta wax loolu, mosuta yëkkati ay kàddu wax ni fonds politique yi dafa xaraam. Teewul nag Ousmane Sonko mi ngi joxe ay xibaar bu neex ci askan wi. Nee na fan yi di ñëw nag nan amalaat beneen phase wàññi teg njëgu dund gi, te askan wi nag nañ ci gis seen bopp bu baax. Waaye Thierno Alassane Sall ni ko ak lu ci mënti am agenda 2050 bi moom dafa mel ni dafa judd rek dee. Sonko ni ko yow daal Thierno Alassane Sall waxalu la neex ci biir laas yéenekaay yi, waaye nag fan yi di ñëw di ngeen xam ni ñun liggéey nañu, ndaxte nag nan amal beneen phase wàññi teg njëgu dund gi, te patrimoine immobilier ak foncier bi nga xamante ni nguur gi fi nekkoon da ko jaay lépp nan ko nanguwaat daal di koy jébbal askan wi. Ousmane Sonko ci biir yor yor yéenekaay yi mu ne fi mu toll nii nag li fi newoon yépp dañ ko fiy dindi, maanaam luubal ak def lu la neex. Jamono ji nag li ñu fiy samp moo di rigueur ak transparence. Enquête yéenekaay ni rapport Cour des comptes bi ak bor ak fitna yi nga xamante ni nag nemmeeku dañ ko fan yi nguur gi dem ci pencum ndaw réew ma mi ngi doon défendre ay choix am. 24 heures yéenekaay ni rapport Cour des comptes bi Ousmane Diagne di jëwriñ bi ñu dénk yoon nee na lépp dañ ko leeral, te képp ku nga xamante ni sa loxo taqee nañ ci xamal ni yow yoon dina la topp. L'évidence yéenekaay ni rapport Cour des comptes boobule li ci yéeme mooy kenn déggu ci Amadou Ba, dégguñu ci Abdoulaye Daouda Diallo, dégguñu ci tamit Macky Sall ñu yëkkati ci ay kàddu. Le Soleil yéenekaay ni réduction train de vie nguur gi am na ay mesures yu am solo yu nga xamante ni Ousmane Sonko démb siiwal na ko te pencum ndaw réew ma. Mi ngi xamle itamit ni wàllu austérité bi nga xamante ni ku jéggi ñi ngi koy wax ñoom nag loolee duñ ko fi mas a samp te xalaatuñ ko sax. 24 heures yéenekaay ni Ousmane Sonko moom nag nee na dina dalal syndicat yi waxtaan ak ñoom, waaye nag am na yoo xamante ni duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, duñ ko bàyyi mu jàll. Libération ni Ousmane Sonko fàttewul benn yoon ci wàllu luubal alalu askan wi, nee na loolee moom jeex na fi. Bu yoboo sénégalais yi ñu dalal seen xel, nee na ñoom nekkuñu fii di xalaat ay ñaareelu mandat wala ay toog ci nguur. Nee na ñoom nag li ñuy xalaat mooy lan la ñuy bàyyil génération bii di ñëw. Te Ousmane Sonko dem ca pencum ndaw réew ma nee na ñoom li ñu fi def ci 10 weer amul benn nguur bi nga xamante ne nag réussir nga ko ci diir bu gàtt. Les fa yéene kaay ni Ousmane Sonko moom directement la menacé Macky Sall ak ay ñoñom, nee na leen bu yoboo ngeen xamante ni compte yi moom danañ ko def, te bu ngeen nekkee fii di tëb di dal di balballu da ngeen a yaakaar ni ñun dinañ bàyyi mbir mi mu jàll, waaye nag bu yoboo ngeen takki seen bagage xam ni képp ku luubal dërëmu réew mi xamal ni di nga ko goqi. Les Échos yéene kaay nu Ousmane Sonko defu la na démb ci kaw kujjee gi ba noppi nag di menacé. Démb nag ca Koungheul teeral yéene kaay dina xam le ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye di njiitu réew mi moom nag lancé na projet bi di Promoren, di projet hydraulique bi nga xamante ne nag koppar yi ci dugal toll na si 30 milliards ak 6. Source A ne projet boobu nag projet bu am solo la, ndaxte nag dina sos lu ëpp 30,000 xëy, te dinañ jëfandikoo campagne bu nekk 6,000 hectare, at wu jot nag 1,002 hectare dañ ko jëfandikoo. Loolee lépp nag ngir ñu moom suñu bopp ci wàllu dundin. Tàggat yaram ak Rewmi Sport neen Ligue des champions tirage nañ huitième de finale yi, derby Madrid leen lay doon. Paris nag moom ak Liverpool ñooy daje. Record yéen kaay ni qualification Afrobasket Sénégal ak Rwanda doon daje. Sénégal nag làpp nag làpp yu metti, 90 poñ la Sénégal am ak 6, Rwanda am 73 poñ. Ñu yendoog jàmm.
Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ñoo leen doon may seen revue de presse.